Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy di ñu dégtal ñaari réew yi le muy France ak Maroc. Fa la njiitu réew mi Macky Sall di yeewoo ca Maroc gamu dëkk bees, waaye nag fa muy liggéey di France. Ba tax na ñaari réew yi jot nañ ko dànkaafu, ñaan nañ ko ci njekk mu maandu ci politiku Sénégal. La waral nag ñu artu ko bokk na ci téléphone gamu jël moom njiitu réew ma woon di Macky Sall, doon soññ ak di ñaax Abdoulaye Sow ngir ñu fexe ba ñongalaat politiku APR ak Benno. Loolu nag la France munta nangu ak Maroc, ndax bëgguñu ko gàkkal seen digganteeg réewum Sénégal. Bëgg nañ daal mu sori politiku Sénégal, moom njiitu réew ma woon di Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci France ak Maroc. Yéen a bi di Source A mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne nguurug Macky Sall ga woon. Tey ji kenn ci ministre yi di jawriñ gi ñu dénk wàllu économie sociale, Alioune Dione, yekk na leen lu mel ne xeme, fàttali ne li ñu doon duppe financement daanaka loole yeggutoon ci askan wi, dañ ko doon séddoo seen biir ak seeni militant. Bokk na ci di ci gën a yéeme ca fi nga xamante ne mooy Bambey, lim bu takku ci ay financement yoo xamante ne ab am politique moo ko fa doon amal, te buñ la joxee financement faw nga dëppaat ci moom ngir am loo ko ca jox. Am na ci 1 milliard goo xamante ne ba léegi kenn xamul fa mu féete. Waaye ñëwoon ca nguurug Macky Sall nañu xam ne bépp koppar gañu daanaka jël ci alalu askan wi dañ ko gox ci nii wala boog ci nale. Jot na ñaawlu kaddu yi nga xamante ne moo tukkee ci Bah Diakhaté jëm ci premier ministre Ousmane Sonko, ne kaddu yooye jaaduwul, yoon de ca war a addu, yoon sax war na cee addu ci googu lépp dossier. Ña nga su mandat de dépôt Bah Diakhaté ak Imam Ndaw, altine gi la ñu fas yéene jàkkaarloog kanamu yoon. Yéen kaabi di L'Info ne mbirum Bah Diakhaté ak Imam Ndaw daanaka mel na ni nag dañ leen a fay seen bor mbu nguur gu bees bi. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee li nga xamante ne jafe-jafe la woon te nguurug Macky Sall jotoon ko dund, bi la yoon nag nguurug Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy tàmbalee dund. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Info. Yéen kaabi di L'As moom mu ngi ñuy dégtal Yacine Fall di jaru gi ñu denk wàllu bitim réew. Yéen kaabi ne kenn xamatul doxalinam ci jamono ji, ndax tàmbale naa yëngal wàllu diplomatie, ndax ñu bari ci ay borom xam-xam tàmbale na daanaka di leen faxas. Bokk na ci sax ñu duppe ay contractuel te ne woon ci ambassade yi, jot na leen a wóolu ñu ñib si daar daar fii ci Ndakaaru. Loole nag jur ñegg-ñegg xool ci googule ministère am. Yéen kaabi di L'As L'évidence ne ku munul bawo ku lu yàqu yow, ndax dafa munul am déet wala boog ba léegi xamagul fan lay doore. Yéen kaabi xëy ñu dégtal jafe-jafe yi tënk jëwriñ gi di Yacine Fall ci wàllub diplomatie, moom jëwriñ gi ñu dénk wàllub bitim réew. Yéen kaabi di Le Quotidien, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene delluwaat ca bitim réew. Ganub nemmeeku la fas yéene amal foofe ca Praia ca Cap Vert bëccëgu tey ji. Ëllëg incha Allah ñu ngi koy séntu ca Guinée Conakry. Yéen kaabi di ñu fàttali ne ci diggante weeru juin ak novembre dina tukki ñetti yoon ca France, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di 24 heures mu ngi ñu dégtal Bassirou Diomaye Faye ndaje waxtaan gam woote dialogue gañu ne daañ ko ci amal ci lu yàggatul. Ba tax na plateforme jubbanti jot na ko taxawal ngir fexe ba taataan xalaatu askan wi jëm ci nañu bëggee yoon doxe ci mim réew. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien ma ngoog, yëf ya mujjee na sotti, jàpp nañ ko 28 ci weeru mai gi ñu ne bëccëg gu ñu jagleel dialogue national. Waaye nag daañ fa waxtaanee mbirum justice, nees mun a def ngir gën koo ñongal, askan wi gis seen bopp. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien doon lu soxal njiitu réew mi, critique moom ne bëgg na cee taataan xalaatu askan wi, kenn ku ne joxe sa xalaat jaaree ko ci plateforme ga ñu duppee jubbanti, ñu wax naka la ñu bëggee yoon doxe ci mim réew. Mu ngi ci yéen kaabi di critique. Yéen kaabi di Sud Quotidien, googule dialogue national dina yegg si ci waxtoom, fexe ba yoon mun a méngoog jamono. Yéen cabinet dañ ko ndëppal bu keroogee waxtaan googee nag njiitu réew mi dina ko teewee ak ñu bari ci askan wi. Ko munta teewee mun nga jaar ci plateforme jubbanti. Yéen cabinet yor yor gi xëy duñu dégtal rapport Cour des comptes 2015 2020, jafe-jafe yi am ci daanaka jiixi jaaxa gi am ci ndoxum Touba ma ñu ne duñ ko fay. Yéen cabinet dikkaat na ci li nga xamante ne mooy administration bu Sénégal la mu jot a jëfandikoo ci wàllum ndox, buñ ko xaymaa ci njëg toll na ci 20 milliards. Yéen kaay geneen di Turbine mu ngi ñu dégtal ne yokkute am na ci njëgu woyofal gi, lu mu dëggal la ci biir yéen kaay bi nga xamante mooy Turbine. Diggante le 17 ak 22 mai ca la tàmbale yokku. Yéen kaay bi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kaay bi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal wàllu koomub Sénégal, ana lu ñu moomal suñu bopp ci mim réew, lu bari dañ koy jéegaane ca bitim réew, dina jafe lool ñu munte suqali réewum Sénégal. Yéen kaay bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal Agropole Sud, Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou, liggéey ba bu doonoon 100, daanaka 55 ya yëpp mat na ci jamono ji, gannaaw tukki bi nemmeeku goo xamante ne jëwriñ gi def na ko fa. Mu ngi ci yéen kaay bi di Le Soleil. Yéen kaay bi di Stade Di ñu dégtal yan gaynde la Aliou Cissé fas yéene tànn ci match gi war a dox ci diggante Sénégal ak RDC, Mauritanie Sénégal. Wàllu attaque bi, ñan lay fas yéene samp ci attaque bu Sénégal? Doon lu yéene kaay bi di Stade bëgg a xam, dañ ci gindeeku ci yor yoru tey ji. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay ci baatu askan wi, dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen ziare bi leen saa su nekk, comme ni leen koy faral di defalee rek. Lii nag benn kër la bu ñuy jaaloo fële ca Tivaouane Peulh, kër goo xam ne mi ngi nekk R+1, pare na, am na ñu ci dëkk. Ci suuf la am ñu dëkk, ci kaw tamit pareegul noonu, mais ci kaw kuule nañ ko, def na lépp, xanaa finition rek moo des, ñëw monter say buntu raax et cetera. Waaw, kër gaa ngi noonu, mi ngi nekk tamit fee ca Tivaouane Peulh. Mètre carré bi mi ngi nekk 10 sur 15. Waaw, ci suuf nag am na quatre chambres, quatre chambres ak benn salon. Te néegi tamit ci suuf ay néegi mag la, am na yu ci am salle de bain tamit ci ak waaj ak douche. Ci kaw tamit la même chose, am na tamit quatre chambres ak benn salon tamit ci kaw. La même chose daal, li nekk ci kaw moo nekkaat ci suuf. Boo xoolee mu escalier yaa ngi noonu ngeen gis ci kaw, moom la waa ji di yéeg noonu. Nga gis ne ci kaw tamit la même chose daal, pare na. Ku ci bëgg daal information yi gën a leer rek, mën ngaa woote ci numéro téléphone boobu di affiché ci baaru écran bi, di 77 911 75 66, wala nga woote tamit ci beneen numéro bi, 77 993 28 18, 77 911 75 66 wala 77 993 28 18. Boo ci wootee ñu ci gën a am information yi gën a leer. Mi ngi noonu. Kon sama gars yi, jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf.